Anta Mbàkke kay mbay daa jaaxle ndax dem gaa wërtoon a am. Dem naa, teg naa fa sama tànk ak sama ustaasa na ma demal. Loolu moom mbay taxawut de. Kii daal waxu fi lu ajum ngooñ nag, wax dëgg nag, dëgg neexut de. Doy na waar torop. Man daam naa lu ma naqare nag, wóor na Yàlla. Kii daal moom du duy wax.
Salaamaaleykum, Sra Level Sow, ngeen nuyu baax di leen ziar. Ah, Ousmane Sonko bett na ma, bett na ma trop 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 trop, ak fi ma ko fogoon ak li ma doon yaakaar. Du ci leneen sax, waaye bu dul dara, du dara, du dara. Ci wàllu mystique sax, mystique, Ousmane Sonko nekkul woon nit koo xam ne dafa war a fekk buntu kër rek mu jéggi buntu kër googu dugg. Man yooyu yëpp doon naa xalaat dina ko sóoraale. Buntu kër laa la wax. Man nii kese kese nekkul kër yëpp laay dugg. Waaw, ba ñëw nag bëgg dara ci réew mi, buntu kër gu ma romb jéggi ko dugg ci, di dugg bay génn ci Sénégal. Ak yow nga xam ne yow yaay deuxième personnalité boo xam ne ci Sénégal, buñ tuddee président yow lañ ciy teg. Su président waroon a def discours, yow ngay def discours, yow la ñuy gën a xaar. Kii lu ko dal moo ko teg boppam.
Ah, doy na waar de. Gars yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaye man de, Babacar Kébé, Cheikh Diank, man daal problème de nerf sax ak ay problème de massage sax, man damaa àggul foofu quoi. Man daal la ma waxoon ca bëccëg rek lay waxaat. Man daal waa ji daal bett na ma quoi. Man li ma doon ñaan rek mooy mu ñëw taxaw ne dewuma fa quoi. Franchement, c'est-à-dire que vraiment avec son statut qu'il a, mais bu ñuy indi ay problème de maladie moom, def fi pré campagne, def fi campagne, def fi ay tournée, def fi ay vacances citoyennes ci ay nawet di béy kànje, wëlbatiku ñëw taxaw fii tey nag ñu dafa am ay xawma ay siditu jasit ak ay siditu xawma yeew. Mais vraiment ça c'est pas une communiqué sincère quoi, franchement, vraiment. Mais nag nañu xaar la suite. Ba léegi nii nag accusation yi wóorugul à 100%. Moom daal dindi na benn, levé na benn coin du voile, mooy que dem na fa. Léegi nag li ci des moom ak ni muy wootee appel à la violence moom jaru ko. Et puis bu doon maay moom, mu wóor ma ni man defuma pour won Sénégal yi, da doon taxaw ci kanamu télévision bi ne leen malgré que député la, am naa immunité parlementaire, mais man maa ko summil sam bopp, dinaa dem wuyu ji suba indi ay preuve ni li ñuy wax amul. Mais comme daal mi ngi xalaat naan du dem wuyu ji, day xaar ay immunité parlementaire ak di woo nit ñi pour ñu ñëw taxaw buntu këram. Man xamatuma ci dara, maa ngi jégalu, ma fan ñu fanaan jàmm.
Non Bamba, defal ndànk nag yow it. Fii ay dof nekkuñu fi Bamba, ay jaayar nekkuñu fi. Dëgg la ñuy wax, ay nit lañu dox xam gis xàmmee ràññee. Bamba waxu fi dara, waxu fi dara, waxu am moo feebar boo xam ne depuis ma nga nekkee xale ba léegi foo dem ñu ne la bàyyil sport agonistique, nga nekk si plage yi di bëre, lu la neex def, kenn mësul xam sa feebar, nga ñëw fi di victimiser wu dong la fi def. Appel nit ñi à ce que ñu soulevé wu. Nit ñi dofuñu Bamba, fii ay dof nekkuñu fi Bamba. Li mu wax ma ngi nii di tege, kenn mënu see dindi tarafatal ay ni mën nañ koo seetaan naat biis ko biisaat ko, tus waxu ko fi, tus waxu ko fi, kenn mësul xam feebaram. Il faut mu wane ne dafa feebar, Sénégal naan ndeysaan ba mu nekkee xale ba léegi tus jotu ko, tus jotu ko. Li mu ne wax ne moo ko jot, bu koy faju du ko faju si saalu boo xam ne am na kër famille dëkk fa, amul. Bés bu ne mu nekk Europe, bés bu ne mu dem Amérique, fu ne lay dem. Bu demee si institut de réhabilitation yi wala institut de massage moderne yi, dañ koy faj mu wér pelam. Deful loolu, ak kër la demoon, dama fa wuti leneen la Bamba. Fii nag ay dof nekkuñu fi Bamba, da ngay def ndànk yow it. Li nga seetaan la ñëpp seetaan, olof bi mu wax la ñëpp dégg, li mu wax la ñëpp xam. Il a menti du début à la fin, mënoo ko dindi yow Bamba, mënoo ko dindi. Bu ñu dalee it ñu nit, bu ñu mentiree it yoon day dal suñ kaw rek.
Kii warul sax toog di xalaat ne ay pexey Macky Sall la. Bon, moo ngi doog a xam ay pexey Macky Sall la. Ba ngay taal sa oto, kër goo jot dugg fa, surtout ci kër famille, kër famille timit. Sa waay physio ngay wër yow, physio yow waroo koy maase de. Yow physio nga soxla woon ndax da nga feebar, da ngay faju, am nga moyen bi, moyen bi lépp fekk la sa kër, ku la koy defal sa kër la la koy defal timit. Sa waay ku la bëgg a fexel day xool fa la gën a jege mu jaare fa.
Yal na la Yàlla defal sutura nag, yal na la suñ boroom taxawu. Waaye pexe ñële Macky Sall nee naa leen réewu mafia ngeen yor, mafia ngeen yor, yoroo leen état. Man pour man yooyu yëpp ñu ngi koy sóoraale. Affaire bi du affaire intellectuel, du loolu, lii guerre la. Xoodeet yo.
Daaru, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar baax. Fii laa dugg ci panel bi ne leen ko amul information teyel, ndax mbir mi wàllum teen la te ko ñëwit ci pind bi ngay yem. Gis nga affaire bi, kenn ku ne da nga am sa ligne de défense. Ousmane Sonko xam na ne ci xeexu juridique la jëm te foog mu am groupe avocat bu koy défendre. Xañ na am na nu mu xalaate woon, am na nu mu jàppe woon, dem na ba ci biir ñu xam ne jamono bi weddi mbir yombut, ndax ay élément de justification am ko dafa jafee tut. Léegi kay mbir mi fa mu koy wiire mooy dañ maa comploter, dañ maa gasal pièce ak dañ maa def lii. Waaye man la ma waxoon rek laay wax, dem moom bu xasee am ba wéet am ak massage moom lay xew, moom képp moo xam ak ndaw si. Nañu def ndànk de, yuuxu mën naa jib fuñ ko foogi wut de, ndax jigéen daa bëri pexe, jigéen daa bëri pexe de. Li ma waxoon fii keroog Yoro Sekk rek ne ko li la dal dal ma dal ñëpp mooy suñu bëgg ak suñu yéene, mais suñu gaay yi liñ nekk ak li ñuy def bu dee 10 benn bi la ñuy xam, 9 yi xamuñu ci dara. Am na ci loo xam ne moom kenn ku ne yaa ci mën a layal sa bopp, yaa ci mën a waatal sa bopp. Tey rek, tey rek doy na waar de. Man daal xam naa ne bi ma dégloo discours bii am naa ci am njàngat mu bari ci kanam raw di bët. Nañ seetaan rek. Ponkal daanu na de, ponkal daanu na de, booy daanu cuune dëgg ngay doon. Daaru, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar baax. Fii laa dugg ci panel bi ne leen ko amul information teyel, ndax mbir mi wàllum teen la te ko ñëwit ci pind bi ngay yem. Gis nga affaire bi, kenn ku ne da nga am sa ligne de défense. Ousmane Sonko xam na ne ci xeexu juridique la jëm te foog mu am groupe avocat bu koy défendre. Xañ na am na nu mu xalaate woon, am na nu mu jàppe woon, dem na ba ci biir ñu xam ne jamono bi weddi mbir yombut, ndax ay élément de justification am ko dafa jafee tut. Léegi kay mbir mi fa mu koy wiire mooy dañ maa comploter, dañ maa gasal pièce ak dañ maa def lii. Waaye man la ma waxoon rek laay wax, dem moom bu xasee am ba wéet am ak massage moom lay xew, moom képp moo xam ak ndaw si. Nañu def ndànk de, yuuxu mën naa jib fuñ ko foogi wut de, ndax jigéen daa bëri pexe, jigéen daa bëri pexe de. Li ma waxoon fii keroog Yoro Sekk rek ne ko li la dal dal ma dal ñëpp mooy suñu bëgg ak suñu yéene, mais suñu gaay yi liñ nekk ak li ñuy def bu dee 10 benn bi la ñuy xam, 9 yi xamuñu ci dara. Am na ci loo xam ne moom kenn ku ne yaa ci mën a layal sa bopp, yaa ci mën a waatal sa bopp. Tey rek, tey rek doy na waar de. Man daal xam naa ne bi ma dégloo discours bii am naa ci am njàngat mu bari ci kanam raw di bët. Nañ seetaan rek. Ponkal daanu na de, ponkal daanu na de, booy daanu cuune dëgg ngay doon.
Soxna Bari, xool nga waa Pastef yi. Feere yi toll di bind léegi mënatuñoo wax. Yàlla boni seytaane. Macky Sall moo bon, Macky Sall moo saay saay. Ba pare saay saay bu def ay bokkam bu ci kenn wax. La ilaha illallah. Macky Sall réunion la créé, dégg naa pale bu ne yit ñëpp la wax, bu ci dégg kenn wax. Waa APR rek, waa Mbuur ak waa Soow bu ci kenn wax, bàyyi leen justice def liggéeyam.
Mbay baykat bi, wax dëgg Yàlla de, bu fekkee dëgg rek li Yàlla bëgg, boobu ba léegi moom maa ngi ko doon défendre, waaye moom waxam ji moom, waxam ji de, wax dëgg Yàlla moom convaincre moom. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg, du ma enquêteur, du ma dara nag, mais waxam ji moom déglu naa ko te man damay déglu wax, mais waxam ji moom wax dëgg Yàlla convaincre moom, parce que wax ji jubut. Ñaareel ba mooy bari nay gàkk-gàkk ba pare daal moom daal takk na suuf. Sonko daal daanu na, daanu na rek. Xam naa ne daal na nangu ne loolu la Yàlla dogal, waaye daal yaakaar naa daanu na de.
Man de li ma leen di xamal daal mooy mënoon naa génn wax li may xam nga gars yi bare bare bañ leen ko waxee, dañ leen Ousmane Sonko tegu fa tànkam. Ba affaire bi amee, dañ ne Ousmane Sonko tegu tànkam ci salon bi. Tey lu ñuy nekk di expliquer naan dañ koy pièce yi ma xamul. Ñoom seen départ lan la woon? Sonko tegu fa tànkam. Ousmane Sonko génn na, leeral na.
Ñu nekk fii di ñuy wax ak sono la wax ju bëri. Bu yeboo ngeen déem a xool ni ngeen xëyee di julli ba bët sedd, ñaanal seen leader bi. Da ngeen di fanaan ni julli. Karim Wade bañ ko jàppee, ñun toogutuñ si jaada yi nekkoon ci dëkk bi yëpp lañ jënd ak kurus yi ak sa tala yi di jàpp di julli di ko ñaanal Yàlla, Yàlla génn ko ci jàmm ak salaam. Loolu moo fi sës de. Génn ci mbedd mi jëng defaru ko, nekk fii di wax ci panel li ngeen warta wax defaru ko. Waaw, ndax comme que nit ñi xeexu lañ leen woon, kenn du leen xeexal ci xeex bi. Xeex bi yéen a koy xeexal seen bopp.
Salaamaaleykum. Xaw ma kan moo dugal audio bi. Audio bi sa eggaliw ma ko. Lii yàgg naa ko wax. Intifada la ñuy def. Du ñu dem gars yi ak front de ñu doorante lacrymogène mu jeex de. Képp kuy dignitaire u APR, dañuy taal sa kër, dañuy menacer sa famille. Loolu gendarmerie mënatu ci dara, armée mënatu ci dara. Waaw, kuy dee mu dee, kuy dund mu dund. Seen kër yi, képp kuy ministre Macky Sall, képp kuy député Macky Sall, sa kër yow, sa bakken ak sa bakkenu njaboot mu ngi ci xottu gerte. Loolu moom amatul dellu gannaaw. Loolu rek mooy xeex bi. Du dem taseeg GMI di xeex. Seen kër yi la ñuy attaqué, taal seen njaboot yi. Jeex na takk.